Li xew foofee ci diggante États-Unis d'Amérique ak Iran ak Israël, muy guerre bi nga xam ne boobaak léegi tàmbali na, ñu résumé leen ko rek boobe ba fi mu toll. Li ci mujj nag mooy Espagne moom dafa daal di tere Amérique mu utiliser ay base aérienne ngir rek daal di attaquer Iran. Waaye nag moo yey, ndax gis na moroomam yi la ñuy daj. Conflit bi mi ngi daal di door le 29, le 28 février, le 28 février 2026 bi. Opération bi ci la ko États-Unis daal di tàmbali nag mook Israël contre Iran. La ñu ciblé nag mooy militaires yi, base yeeg base militaires yi ak ñooñu nga xam ñooy militaires yi ak missiles yi ak nucléaires yi ak hauts dirigeants yi. Waaye nag am na loo xam ne ñoo xam ne ñoo ci gën a sonn muy civil yi nag. Ñooñu moom dañuy wax, waaye ñoom laa jàpp ne ñoom la ñu gën a ciblé. Daal dinañu nag daal di confirmer faatu ki nga xamante ni moom mooy guide suprême bi di Ali Khamenei ci benn frappe bu nga xam ne Téhéran daal dina ko amal. Muy daal nag daal di ci benn frappe boo xam ne daal dinañ ko amal foofu ca Téhéran. Deuil officiel nag la ñu daal di décréter ñoom, mu tolloog 40 jours, 40 fan foofu ca Iran. Bilan bi ci faatu nag foofu jàpp nañ ni egg na ci 555, 555 yoo xamante ni daal dinañ ci faatu foofee ca Iran. Croissant Rouge ñoom ñoo daal di xamle ne mel ñi ngeen ñu nag beaucoup de gardiens de la révolution am na ci, muy beaucoup de gardiens de la révolution am na ci, muy kilifa yi nga xam ne daal ñoom ñooy kilifa yi réewum Iran, bari na ci ñu ci des. Israël itam am ñoom lañu wax ci la ñu wax 11 morts la ñu déclaré gum, ñoo xam ne wax nañu ko officiel. Hezbollah 31 morts, 31. États-Unis d'Amérique ñoom daal di xam ne six militaires la ñu daal di fat, ñoom la ñu xam ne. Israël nag moom mooy revendiquer supériorité bam bu iranien yi ci sur Téhéran. Destruction d'avions 50%, lanceur de missiles balistiques iraniens, frappe massif, plus de 2000 bombes larguées. Riposte muy Iran, riposte ba muy def moom muy fayu gi, ay missiles lay utiliser, ay drone lay songu te ko dóor ci kaw Israël ak ci base américain yi foofu ca golfe ba, Koweït, Bahreïn, Qatar, Irak. Maanaam Hezbollah itam daal di activer moom lépp lu nga xamante ni jëm na ci taxawaay yamu waroon am ci xeex boobu, mu daal di koy yokk moom. Mu xamle ne moom dana gën a daal di yokk taxawaayam. Fee ñuy wax détroit d'Ormuz moom dañ ko daal di tëj, mu yoon bu nga xam ne pétrole bi moo fay jar tolloog 18%. Daal di foofu itam, maanaam en 48 heures lañu daal di tëj loole foofe. Trump itam opération bi mi ngi ko daal di prévu, maanaam dafa jàpp ne guerre bi moom ci ni mu ko natt daal ci 4 jàpp 5 semaines la ko daal di wax. Dafa mel ni nag moom xelam xalaatul mu jàll lu ëpp loolu. Waaw, jàpp na ne daal mënta am lu ëpp loolu. Wax na yéen tamit duñu yóbbu ay troupes ñoom américains yi ñu def lii ñuy wax xeexub suuf, maanaam pas d'exécution de troupes au sol. Ñoom loolu la ñu xamle. Ay tir yu metti nag, frappe yu méttee métti da tey mi ña ngi koy def ci Iran. Iran tamit moom dafa daal di réviser, dafa daal di gàntu négociation bi nga xam ne Trump jaare na ko ci Espagne bu ma jumut, wax ne ñu ngi woote waxtaan ñoom iraniens yi, waaye dafa mel ni moom Trump mooy woote waxtaan, waaye iraniens yi dañoo daal di bañ li nga xam ne moom mooy cessez-le-feu bi ñu leen di woo. Mu mel ni maanaam évacuation yi, maanaam évacuation massive itam mi nga am vers États-Unis d'Amérique, Europe, Maanaam ñi ngi ci Europe itam daal dina woote, daal di sakku ci ONU ngir ñu daal di am benn retenue, ndax risque yi nga xamante ni jàpp nañ ne mën na daal di am ci mbir mu mel nii, rawatina ci sous-région boobule. Loolu daal mën nañu jàpp ne mën nees na ko tënk ni fi mu ne nii.